Dal leen ak jàmm ci ajanews.info, ñu fas yéene faram-fàcce lu ci yéenekaay yi.
Alam demoon na bay neex ci Aïssata Tall Sall bu mu gën a tàppit dokk. Aïssata Tall Sall ñàkk na maire bu Podor. Le Populaire yéen kaay ne cour d'appel bu Saint-Louis jox na dëgg kii di Mamadou Racine Sy gannaaw recours bi nga xam ne bindoon na ko. Moom Mamadou Racine Sy ci biir yéen kaay bi mel ni kuy jubilé te naan man maay maire bu bees bu Podor. L'As Quotidien ne démb kii di Aïssata Tall Sall def na ab conférence de presse di ñaawlu bu baax décision bi nga xam ne cour d'appel jël na ko. Teg ci di wax ne déposé na ab recours fële sa Cour suprême. Moom Aïssata Tall Sall ci biir L'As Quotidien ne juge bi di Tayfour Diop dañ ko war a génnee ci système judiciaire bi ndaxte ab virus la. L'Observateur nañu ci 10 magistrat yi nga xam ne ñooy bokk ci assemblée générale bu cour d'appel la, juróom-ñeent ci ñoom ñoo teewoon démb, waaye am na ñeent ñoo xam ne laataa délibéré bi dañoo génn salle bi, te boobu ba léegi kenn xamul lu tax ñu génn salle bi. Abdoulaye Wilane di porte-parole bu PS ci biir Le Populaire ne duñu nangu benn yoon ñuy foqati ndam li nga xam ne kii di Aïssata Tall Sall am na ko. Wilane yemul foofu ndax nee na Parti socialiste ñëpp dinañu boole seen doole ngir jàppale seen sœur bii di Aïssata Tall Sall. Jàppale ne diwaanu Ourossogui amul benn yoon lii di Ebola. L'Observateur dañuy wax ne démb ministre de la Santé di Awa Marie Coll Seck ak kii di Yakham Mbaye demoon nañ seeti cas suspect bi ñu waxoon ne dafa am foofu sa Ourossogui. Yéenekaay bi nañuy Awa Marie Coll Seck ak kii di Yakham Mbaye dem nañ ba jox loxo sax ki nga xam ne moom la ñu waxoon ne dafa am lii di Ebola. Virus Ebola boogee moo yóbbu Félix Nzale prison. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne suba si alxames yi la ñu war a juger directeur publication bu quotidien bi La Tribune, te mën naa dem ba tëdd lu toll si 3 atu kaso. Moom Félix Nzale ba muy dajee ak enquêteur bi, yéenekaay bi dañu xamal ne mu ngi wax ne information bi mu ngi ko jëlee ci ab source hospitalière. Texte bi wax ne moom ci boppam xam na ne information bi mën naa gaañ. Luy gaañ suñu éducation nationale mooy enseignants yi, du samay kàddu. Abdoulaye Ndoye du secrétaire général bu CUSEMS moo xam le lu ni mel ci biir Le Populaire. Abdoulaye Ndoye ne nan la ñu bëggee am ay résultats yu baax su fekkee ne ku jóg rek da nga bëgg a nekk enseignant. Secrétariat national bu parti Rewmi lu ñuy ñaan mooy Macky Sall respecté promesse am ci lu jëm ci wàññi mandat am, jëlee ko 7 at indi ko 5 at. Idrissa Seck ak ñoñom lu ñuy wax mooy ñoom lu ñu bëgg mooy voie parlementaire. Teg ci di ñaan mu respecté réforme yi nga xam ne moom la Commission nationale de réforme des institutions indi woon. Ci wàllu tàggat yaram, L'Observateur dañuy wax ne Real Madrid moo jël démb Super Coupe d'Europe bi gannaaw ba mu daan daje ak équipe bi di FC Séville. Real Madrid moo ko mujj daan 2 bal ci dara. Kii di doomu Portugal di Cristiano Ronaldo moo dugal ñaari but yi. L'As Quotidien ne équipe bii di AS Pikine ak équipe bii di Olympique Ngor te nga xam ne ñoo war a dajee ci final Coupe du Sénégal suba ci alxames gi ñu war a jot seeni chèque ngir waajal seen final bi nga xam ne war naa am dimanche bi di ñëw.
Li moo doonoon lu gën a fës ci yéenekaay di leen jox dig daje suba incha Allah.